Voilà, ba tey ñu ngi si ñu tournée bi nga xamante ne ñu ngi koy def pour préparer le 12 février. Voilà, donc tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy ancien garage, fekk si suñu copain ki nga xamante ne dañuy sawar sax di ñëw si moom, ndaxte bokkoon na si suñu première édition bi nga xamante ne Fashion Night defoon na ko 2013. 2013 moom bokkoon na ci premier partenaire u Alpha Shop Family. Ah, donc borom ciseau d'or bi moom ku mu dagal rek xam naa ne da ngay ñëwaat parce que ñëpp ko tàmm quoi. Donc tey maa ngi ci place am. Grand Cheikh, naka mu?
Salaamaaleykum baay, maa ngi leen di nuyu Alpha Shop. Yeah, bëggee gaa yëpp quoi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Dama koy rafetlu bu baax parce que depuis première édition bi, bon, bokkoon naa ci quoi. Waaw, Alpha Shop moom sama grand la, sama gayan bu big, gayan bu nice la quoi, vraiment, xam nga. Voilà, après ñëwaat waxaat ma ko, ma ne bon, pourquoi pas, parce que gëj naa ci bokk quoi. Waaw.
Le 12, lan la gars yi war a mën a xaar foofu le 12, incha Allah?
Waaw, mais comme d'hab rek gain, waaw, mooy loolu la woon fa woon. Yeah, affaire bi gën na yaatu quoi.
Du jéggi pa.
Non, bul sonn.
Mais Cheikh, bu dee ci yére góor, donc voilà, ñëpp xam nañ, bu dee ci yére jigéen tamit xam nañu. Mais est-ce que ñamal tuuti rek pour gars yi, lan la ñuy xaar foofu, yan genre modèle actuellement moom moo gën a fës, ak gars yi lan la ñuy xaar le jour le 12 février?
Non, loolu surprise la, amul benn problème, dinaa fël fu ne. Yeah.
Waaw, Cheikh a ngi nii ah.
Jaayef.
Maa ngi direct Tamba TV, donc voilà, ak sama copain Barou. Ci technique bi. Incha Allah le 12 février, comme ni ñu ko waxee ah.
Incha Allah.
Surprise.
Jaayef.
Ñu nañ xaar surprise bi, incha Allah. Ñu xaar.
Ok.
Cheikh, ñu bëgg am sa numéro, nekk di la seetaan en direct ci Tamba TV. Donc ban numéro nga leen jox pour ñu mën la jot?
Waaw, 77 la, 424 19 99, waaw, ak 77 560 557 96 22. Ok, loolu ku ma ci woo dina ma ci jot quoi. Jaajëf waay, xéewal ah.
Merci beaucoup. Donc voilà, Cheikh la woon ah, nekk fii ci ancien garage, ñëpp xam ko ah, ñëpp ràññee ko, jaratul sax ñu koy présenté waat waa Tamba. Et juste aussi di leen wax rek ne que Tamba dafa am ay ndaanaan yu fi nekk, donc soxlaatuñu ñuy jéggaani dem feneen pour am ay leneen ak leneen, mais lépp mën nañ ko am fii. Bu ñu ñëwee si Cheikh, lépp lu ñu bëgg si ñaw mën nañ ko am. Bu ñu demee si keneen ak keneen tamit noonu. Donc il faut que ñuy consommer local. Donc c'est pour cela que aussi ñun tam ñu teg Fashion Night bi nii pour mën a promouvoir suñuy jeunes yi fi nekk, suñuy art yi fi nekk. Donc ci mel ni Cheikh tey buñ ko amee suñu défilé, ñëpp nañ xam ne 100% Tamba la. Donc ñu koy seetaane direct aussi ci Tamba TV, loolu defe naa consommer local la. Donc voilà, noonu la fay demee. Dañu dem seeti ñeneen rek, ñu xool aussi ñoom tamit nan la ñuy préparer jour si. Let's go.
I don't care about merkat fajul dara.